Hayyu 18 la, 18 la. Ah, hayyun 18 la. Xaaba 8 la. Yaaba 10 la. 10 ak 8 ñaata la? 18. 18 fois 18 mu jël la 324. Mooy secret salaatul fatiha. Wallahi moo tax bennam gëñ na julli salaatu yu dul moom. Ñaata xaq moo ci nekk? Naasil xaq bil xaq muy ñaar, xaq qadri muy ñett xaq. Xaq bu nekk 108 la. 108 fois 3 mu jox la ñaata? 324. Mooy wa kalimatullahi al ulya, lu Yàlla rek ca kaw. Bu ñëm ne woon ci suuf te Yàlla na ca kaw, ci kaw ngay nekk. Moo tax mën a ngeen wirdu ko, ngeen boole ci laa ilaha illallah yaa hayy. Lu ngeen sumb dana sotti, lu ngeen jéem dana ant, lu ngeen dogg Yàlla may leen ci jàmm. Kon jant bi sowagul, ku ko Yàlla mun loo, buñ jógee nga def ko 332, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Te 324, maa ngi jégalu, 324, 324. Te 324 boobu mooy caabi àddina ci du yàgg dara. Boo bëggee jot Sénégal da nga ne 00221. Ah, bés a ngi ñëw, lépp luy ubbeeku ci àddina 9 moo koy ubbi. Moom la yonent bi dundoon 63 ans, 3 ak 6 9. Ah, moom la Aboubacar dundoon 63 ans muy 9. Omar loolu la dundoon muy 9. Aliou loolu la dundoon muy 9. Yàlla génne Ousmane mu dund 83 ans. Kon 63 bu yonent bi, 63 bu Aboubacar, 63 bu Omar, 63 bu Ali, 63 fois 4 mu jox la 252. 252, ñaari 2 muy 8 ak 5 ba boo ko boole muy 9. Allahu akbar. Muy dund Seydina Muhammad. Ren ñaata la? Ren mooy 1440, 1449 la. Ren loo ci yëngal mu yëngal. Na ngeen yëngal waay, waaye bu leen yëngal lu métti de. Na ngeen yëngal yu nooy yi rek. Ngeen yëngal kurus yu baax. Yàlla may ñu alal, may ñu gudd fan, may ñu teraanga, ihdina siratal mustaqim. Yàlla, Yàlla, Yàlla. Léegi poos yi fees, léegi ngeen am diplôme yi, léegi ngeen am xëy, léegi ngeen am ngont. Ren at bu kéemaane la, atu yonent Yàlla Isxaaqa la. Ndax ren at bi mi ngi duggee mi ngi duggee guddi àllarba, démb ci guddi. At boobu ci la yonent Yàlla Isxaaqa juddu woon. Yonent la, baayam du yonent Ibrahim, doomam du yonent Yaqub, sëtam du yonent te mooy Yusuf. At bu kéemaane la. Boo ca góorgóorloo da nga am jàmm. Dégg nañ foofu, doy na. Ah, ma dolli. Waaw, ñu dem tuuti. Kon bàyyi Alaaji Ibu Sakho loolu la doon, ndax ma dem ku baax la woon. Alaaji Ibu Sakho, yal na Yàlla yërëm ko, yal na gis ak sëriñam Maodo Malick Sy, ñu toog ci ndeyjooru Cheikhu Tidiane, ñu toog ci ndeyjooru Seydina Muhammad, ñu toog ci ndeyjooru Arash. Ku baax la woon Alaaji Ibu Sakho. Tant bu mu fanaanoon ñëpp xam Yàlla, ñëpp xam Yàlla, ñëpp xam Seydina Muhammad. Moo doon wax la ndax ma dem, waaye ñu ne ko bàyyi Ibu mën ngaa dem, ngaa dem ndeysaan. Alhamdulillah. Kon ma yem foofu ci xayun. Kon Seydina Ousmane, kon na ngeen ko wird. Lim boobu moo toll ak wa kalimatullahi hiyal ulya. Boo bindee wa kalimatullahi hiyal ulya ca waaw ba ba ca alif ba moo la jox 324. Te 324 tamit ba tey mooy 9, ndax 3 la ak 2 muy 5, 2 ak 4 ba muy 9 encore. Moo tax kenn du dee ci 10 fan, ñëpp ci 9 fan la ñuy dee. Ren danaa yëkkati tabax bi. Waaw, nga tàmbali benn at rek nga ne këndëng, doo ko yeggale. Sama tool bi déwén lii la ciy dolli, doo ko ci dolli mukk. Ah, noonu rek. Yal na Yàlla fay Yàlla. Maa ngi sant journaliste yi, rajo yëpp ñi fi teew démb ba léegi ñu ngi baagante.
Bàyyi seen xel ci turi Yàlla bi. Képp koo xam ne dangaa bëgg nga dund te doo aju ci kenn, kenn du la yërëm, buñ bu lay reedu sax ci gémmiñ, na nga ko di def. Mooy alif lam mim, allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. 484 la, 484 la. Mooy tolloog almaalu annaasu. Da nga am nit ñi, da nga am alal. Am na ku toog ne xanaa sëñ bi moom la def tey.
Déedéet. Ñi fi nekk am mbëggeel moo leen fi andi. Ñi fi nekk am mbëggeel moo leen fi andi. Waaye danga ko def 484, mooy tolloog annaasu almaalu. Da nga am alal, da nga am nit ñi, da nga neex nit ñi. Te mooy tolloog xayyun qayyum Yaasin. Boo bindee xayyun qayyum Yaasin, 484 la. Mooy tolloog almaalu annaas, 484 la. Mooy tolloog alif lam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Te nitu Yàlla yu bari nee nañ ismul azam fa la nekk. Kon noo koy liggéeyee? Boo xëyee suba, balaa ngay génn, nga def ko lim boobu 484. Boo bëggee tëdd guddi, nga def yaa xayu yaa qayyum Yaasin 484. Nga def loo ba 484 jours, loo sumb mu sotti, loo jéem mu ant, loo dogu Yàlla may la ci ndam.
Bii la amoon. Xayu 18 la, 18 la. Ah, xayun 18 la. Xaaba 8 la. Yaaba 10 la. 10 ak 8 ñaata la? 18. 18 fois 18 mu jël la 324. Mooy secret salaatul fatiha. Wallahi, moo tax bennam gëñ na junni salaatu yu dul moom. Ñaata xaq moo ci nekk? Naasil xaq bil xaq muy ñaar, xaq qadri muy ñett xaq. Xaq bu nekk 108 la. 108 fois 3 mu jox la ñaata? 324. Mooy wa kalimatullahi al ulya, lu Yàlla rek ca kaw. Bu ñëm ne woon ci suuf te Yàlla na ca kaw, ci kaw ngay nekk. Moo tax mën a ngeen wirdu ko, ngeen boole ci laa ilaha illallah yaa hayy. Lu ngeen sumb dana sotti, lu ngeen jéem dana ant, lu ngeen dogg Yàlla may leen ci jàmm. Kon jant bi sowagul, ku ko Yàlla mun loo, buñ jógee nga def ko 332, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Te 324, maa ngi jégalu, 324, 324. Te 324 boobu mooy caabi àddina ci du yàgg dara. Boo bëggee jot Sénégal, da nga ne 00221. Ah, bés a ngi ñëw, lépp luy ubbeeku ci àddina, 9 moo koy ubbi. Moom la yonent bi dundoon 63 ans, 3 ak 6 9. Ah, moom la Aboubacar dundoon 63 ans muy 9. Omar loolu la dundoon muy 9. Aliou loolu la dundoon muy 9. Yàlla génne Ousmane mu dund 83 ans. Kon 63 bu yonent bi, 63 bu Aboubacar, 63 bu Omar, 63 bu Ali, 63 fois 4 mu jox la 252. 252, ñaari 2 muy 8 ak 5 ba boo ko boole muy 9. Allahu akbar. Muy dund Seydina Muhammad. Ren ñaata la? Ren mooy 1440, 1449 la. Ren loo ci yëngal mu yëngal. Na ngeen yëngal waay, waaye bu leen yëngal lu métti de. Na ngeen yëngal yu nooy yi rek. Ah, ngeen yëngal kurus yu baax. Yàlla may ñu alal, may ñu gudd fan, may ñu teraanga, ihdina siratal mustaqim. Yàlla, Yàlla, Yàlla. Léegi poos yi fees, léegi ngeen am diplôme yi, léegi ngeen am xëy, léegi ngeen am ngont. Ren at bu kéemaane la, atu yonent Yàlla Isxaaqa la. Ndax ren at bi mi ngi duggee mi ngi duggee guddi àllarba, démb ci guddi. At boobu ci la yonent Yàlla Isxaaqa juddu woon. Yonent la, baayam du yonent Ibrahim, doomam du yonent Yaqub, sëtam du yonent te mooy Yusuf. At bu kéemaane la. Boo ci góorgóorloo da nga am jàmm.